A teel a nangu day yombali dóor, du dëgg. Waaw, mu ngi noonu 60 000 kaay. Xamoon ngeen ne faaw nag mu def effet fi dëgg réew mi. Ah kay, léegi nag tey dama leen a indil kaa bu soft, kaa bu neex, kaa bu cuq, kaa bu formidable. Tapote leen live bu ngeen tapotewul du ma wax. Yéen a ngi toog de, waaye réew maa ngi yëngu de. Mbaa xam ngeen ne tey ji am na ku wuyu ji woon. Ay, tapote leen. Kaa bi sama kaa la, kaa bi sama kaa la. Tapote leen, ma nàmpal leen ci sama kaawu tey bii. J'espère que maa fi yaa ngi may dégg. Kaani tëmbal sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Ajaratu bintu lay sama waa ji. Ci li ngeen non, il faut ngeen tapote. Léegi maa ngi nuyu yéen ñi nga xam ne da ngeen maa bëgg, yéen ñi nga xam ne da ngeen may yónnee message, mais man comprendre ma lan moo xew ci réew mi. Dafa am ku dee wala dara? Man di yéen tamit, man di nit ñi dañ may woo di ma massawu mel ni dëj. Yéen man xanaa xamoo leen man mental bu fort laa am ak sama bakkanu doom yii ma Yàlla jox. Man dara fregew ma, man may rëw, man may obasa, man may ëbbalin caaco. Dara xewul, coon tëggul, waali demul, kenn demul Bercy. Man lu ma jëngal, man dara yëngalu ma yéen. Man dinaa nekk Allemagne gii, yor sama liggéey bi, yor sama doom yi, di liggéey, di fayeeku chaque fin du mois. TikTok fayul sama kër. Man lan la ma waaye mën a waxal fii man ci digg réew mi? Man mu saf ma nit mënumaa wax dara, taf ma nii, xas ma yooyu. Yéen tamit nag miis naa ko. Man depuis 2022 ba tey ñu ngi may taf di toj sama cottu ndey. Loolu yàgg na. En tout cas li motif du génn wax ji, wax ji, wax ji, répétition la rek. Rok su sida, rok su pirok, nga ñaaw, nga soxor, doomu xaram, yooyu rek ngeen di dégg. Te yooyu moom miis naa ko ba damay toog sax moo ko gisul dama naan ah man de gëj nañ maa taf. Waaye tubaarikàlla macha allah, Nday Njaay Mbay du génn, li motif du génn, kenn du ne maa ko tëddee hôtel bi. Alhamdulilah. Kon nag loolu amul benn problème. Waa mu ngi noonu. Non, comme pour mu ngi noonu pour samay commentaire yi ngeen naan dama koo tëj. Yéen xam ngeen ne man daw ma yotaa. Xam nga lu tax ma tëjoon samay commentaire? Maanaam yenn sawkatu lal yi ak xale yi nga xam ne buñ sangoo duñu parfum, cambar cambar gi moom moo bari woon. Mais commentaire yi day ubbi léegi, maa ngi ñëw bu may fay di ubbi samay commentaire. Ku mën na neex lu cuq lu formidable, dama koy ubbi léegi su ma kaawee li may kaani ba pare. Yéen ñëpp takk leen seen parce que commentaire yi day ubbeeku léegi. Saaga yi non, xale yu tilim yi, sawkatu lal yi doon ñëw, ñi nga xam dañuy indisposé tubaarikàlla suba ba ngoon te duñ changé coton, ñoo taxoon ma tëj sama commentaire. Parce que man nee naa la tubaarikàlla, xale balaa maa tëkk dangay sangu ba set, def sa déodorant, wat say coq ak vet, doog maa affronté. Man duma wax ak xale bu tilim. Je ne parle pas avec des sales filles. Quand tu parles avec la chancelière, il faut que tu prends ta douche et tu mets le déo et tu viens me parler, wesh. Waaw, comme nag raxas naa xale yu tilim yeeg sawkatu lal yeeg ñi nga xam ne dañuy indisposé suba ba ngoon te duñ changé fridon, ñoom ñëpp raxas naa leen. Léegi commentaire yi nag mën na ubbeeku, ngeen ñëw nag ñu jàkkaarloo. Waaw, am na ci ñoo xam dem nañ sangu ji, ñi sawoon tey changé nañ slip, yéen ñëpp mën ngeen a ñëw léegi. Pour ñu nekk Sénégal, menacé wu ma leen de. Da cee am xale yoo xam ne dañ doon ñëw sama inbox. Lii may wax sax nekkul sax comme tey jii. Léegi xale bi ñu convoqué tey dafa ñëw ba sama inbox ne ma Rox, ba ma ne ko naa, mu ne ma sa dëjëw ndey. Rox, ba ma ne ko naa, mu ne ma sa nangam taanu ndey. Tegaleel ma ay saaga. C'est que man maa nekk nit koo xam ne lu ma bëgg a lijjanti lijjanti ko, lu ma bëggut a lijjanti day fekk rek damaa amul jot bi wala dara. Xale baa ngi may dégg ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ma récupérer leen ñoom ñëpp. Est-ce que yaa ngi may dégg? Lii nii ma lay wax nii nekkul comme ci problème bii de. Sama inbox lañ ñëw, ma récupérer ci benn, ñaar, ñett, ñeent ba ñu mat cinq, ma bàyyi leen. Ma bi ma porté plainte, am ku ma ko yónnee mu représenté ma.
Léegi benn xale bi démb lañ ko woo, dañ ko woo. Biñ ko woowee mu ñëw sama inbox ne ma Roxu, message yaa ngi nii, mais bëgguma wane page am di ko may buzz. Princesse Ndiaye, bu dee mën nga yëg nga capturer ma message xale bi ki ñu woo tey. Démb lañ ko woo téléphone cyber, ñu convoqué ko tey jii ci suba, mu ñëw ànd ak yaay. Mu ngi may dégg bu baax, mu ngi tudd Jaynaba Touré. Jaynaba Touré la tudd. Xale bi 20 ans la am, Jaynaba Touré. Biñ ko woowee ne ko ñëwal nga wuy si fii, danga fee am plainte. Muy xale bi ñëwaat sama inbox, bind ma naan ma waaw, may wax nga naan faux policier, ñaata nga fay? Ma ne ko tubaari kàlla, Joomaay Sonko, Sonkaay Sonko moom mooy Joomaay. Man sénégalaise laa di, ma dëkk ci réew mi. Man mii su ma tooñee nit, man nit mën na maa porter plainte, mais man tamit am naa droit bu ma tooñee te ma am samay preuve, am naa droit tam porter plainte, parce que jamono yële maa ngi leen doon junj ne leen léegi taalalatuma kenn live, boo ma saagaa du ma fayu. Comme saaga nii ma taalal la live, bàyyi naa ko. Boobu loolu laa leen doon junj. Ma ne pat def li may def, toog jàpp sama ñaambur. Léegi biñ ko convoqué tey jii lañ ko convoqué, sànq la jóge cyber mook yaayam. Léegi biñ ko convoqué mu ñëw sama inbox. Bi mu ñëwee ñu ne ko ah, il faut nga xaar ki indi plainte bi, parce que dafa am ku ma jox sama kii procuration, kooku moom moo ma représenté comme man nekkuma fi. Léegi en attendant ñuy xaar sama représentant, mu toog ak yaayam. Ma toog, mu ñëw sama inbox ne ma Roxu baal ma. Ma ne ko déedéet, comme yow ne woon nga yaa tay ba yow mi yow yaa tayaatoo, man magum jëmm toog. Mu ne ma waaw, xaw ma woon ne ku nekk Europe dina mën a porter plainte kenn. Princesse, est-ce que doo yéeg nga tafal ma message fii pour sax mu gën a leer, parce que mën nga wax ni ñu foog ne da ngay inventé wala da ngay def kasaw kasaw. Ma ne ko newoon naa la yow reewoo, te dama ko waataloon ak sama bakkanu ñaari doom, yow dama lay topp. Muy reetaan naan ma mënoo ci man dëjëw ndayam, naan ma sa ñaawaay, wax ay bal commenté, xoolal lépp ngi nii. Princesse yéegal, mais xoolal princesse sarax ma rek compte bi, comptam bu ko wane parce que buzz la bëgg. Ni tapote leen. Non, maa ngi nii, ñëw naa, ñëw naa. Waaw kay, ma ci Gueye Diop, waaw kay, jërëjëf. Yow daal dinaa leen koleel message bi xale bi son lañ, mais tey am na tey ku ñu woo, ki ñu woo tey mu ànd ak yaayam, mu ngi tudd Jaynaba Touré, 20 ans la am. Man déggoo li ma la wax, man nee naa la kuy saaga dangay sama avocat laa jël Sénégal di ko fay chaque fin du mois. Déggoo leen ma de. Bi ñëwul, luy lii son bi ñëwul. Déggoo leen ma, yéen a ngi may dégg wala déggoo leen ma? Waaye yéen luy lii, yéen a ngi may dégg wala déggoo leen ma? Vous m'entendez? Ah, man maa ngi wax di, yéen a ngi may dégg. Ok, dama ne la man depuis ma am feeg dof boobu te mu taaloon ay rideau ba tey, dama jël sama avocat chaque fin du mois ma fay ko.
Lu xew ma fay, maanaam comme assurance d'avocat, comme ni ma ko amee fii nii Sénégal, fii nii noonu laa ko amee Sénégal. Maa ëpp jot ci lu Yàlla bind. Déggoo ma ne la man kay boo may saaga taalal sa live nga saaga ba doyal ci mbedd mi, mais sama inbox permettre ma qui que ce soit ñëw fi naan yaa ngi may wax naka sudut noonu. Loolu man mii la neex, maa leen dajale bañ nekk cinq, ma def sama plainte bu ne muut cybercriminalité, toog jàpp sama ñàmbur, def sama procuration, def sama lépp toog. Tey lañu woo kenn ki, quatre personnes yi xëy na fii ak ginnaawaat suba ak yooyu noonu dinañ wuyu si. Dieynaba Touré la tudd. Sama inbox la ñëw, neexuma ko, mu ne ma Rox ba ma ne ko naa, mu ne ma sa dëjëw nday, saaga ma, wax ma lu ko neex, ma bàyyi ko. Problème bi tam bi mu amaatee tamit mu ñëwaat tamit pëtëxluwaat ci tamit di gën a saaga, ma bàyyi ko. Léegi démb na biñ ko woowee mu ñëwaat sama inbox ne man faux policier laa ko booleel. Ma ne ko yow Joomaay yeey Sonko, Sonko yeey Joomaay, luy loolu? Ay faux policier boo xalaatee tegal ma ko fii, loolu jóge na ci réew mi yoon rek. Bañ na ko ba léegi sa police boo nee allo dañ naan defal sa procuration wala nga wax sa avocat, looloo am ci yoon. Waaye ñii nii man naan ma son, xanaa yéen da ngeen maa déggul wala lan la? Ñii nii tey lañ ko convoqué. Nee naa la man depuis ma am ak tubaarikàlla forox sër boobu noonu ki taaloon rido yi rek te sër yi forox, depuis ma am ak moom problème ba tey sama avocat laa jël riij ko Sénégal di toog. Ku may saaga mu mën nga taal sa panel nga saaga, nga def lu la saf, loolu noonu sama yoon nekku ci. Waaye sama inbox bi déedéet, kenn du ci ñëw. Léegi nag tubaarikàlla kenn ki tey lañ ko convoqué, mu ñëw ànd ak yaayam, xale bu ndaw 20 ans. Yow xale bu ndaw, yow nga am 20 ans, amoo dara looy def du toog ci ginnaaw internet bi naan yaa ngi saaga koo xamante ne mag mu dem ba dikk. Mu ànd ak yaayam ñëw, bi mu ànd ak yaayam ñëw tey ñu convoqué ko. Léegi mu teg yaa ji woo ma, appel baa ngi nii. Bi ma yaa ji woowee mu ñëwaat sama biir TikTok laaj ma sama numéro téléphone, ma jox ko sama numéro téléphone. Xale bi di jaay intelligent naan ma mënumaa enregistrer numéro téléphone bi. Ma ne ko barki Seydina Muhammad, boo ma woowul foofu nga toog yow doo fa jóg. Ma ne ko boo ma woowul téléphone foofu nga toog yow doo fa jóg. Mu débrouillé ba woo ma téléphone ne ma Rox baal ma àq. Ma ne ko waaye yow léegi yab gi ma yab ba ñëw sama biir inbox. Ma ne ko man boo taaloon sa live wala nga yéeg ci beneen live man sama yoon du ci nekk, parce que ci mbedd mi la, mbedd mi kenn moomu ko. Bu la neexee mën ngaa dem live fu keneen sa sarab nday sa cott nday, loolu man géré wu ma ko. Mais nag sama biir inbox ku ci ñëw saaga ma dama koy lijjanti ba mu neex. Ma ne ko léegi yow yab gi ma yab ba tax nga ñëw sama inbox, ba tax nga di ma saaga saaga yu ñaaw yi pour lan, foo ko teg? Mu ne ma baal ma àq rek. Yaa ji daal di jël téléphone bi. Yaa ji ne ma maa ngi sukk à genoux ci samay oom di la baalu àq, ne ma dangay yar waaye après xale yi doo xam lan la ñuy def, maa ngi jéggalu bu baax. Mu ne ma nee na moom sa fans la woon, dala doon suivre, moom sax moom moo tax man ma xam ci sa tur. Man bi ma ubbee inbox bi ba gis saaga, yaa ji ne ma man damaa choqué wu. Yaa ji ne ma damaa choqué wu. Yaa ji ne ma dama bëgg ñu ngi jéggalu te Yàlla tax ma jéggal ko, parce que man ku ne xam na ne man aw ma xol, ku ne xam na ne man aw ma xol, man damay avertir de. Nga toog Sénégal gee, nga toog ñëw nii tubaarikàlla nga am sa compte TikTok nii, nga toog Sénégal bañu ma cee ñàkk ay millions yi millions, damaa takku ba mel ni naanaa. Yaa ji ne ma maa ngi jéggalu. Man ku ne xam na ne sama xol man dafa rafet, xol bu rafet laa yor. Ma ne yaa ji baal naa la ci xol bu seddu guy. Ma ne ko baal naa ko. Ma ne ko na jóg ñibbi. Ma ne ko kii bu ma ko fi téyee amaluma fi benn intérêt, amaluma fi benn intérêt. Yaa ji ne ma dangay yar. Yaa ji ne ma bi ma juddoo ba tey maa ngi doog a teg sama tànk police. Xale bi 20 ans la am, mu ngi tudd Jaynaba Touré. Jaynaba Touré la tudd, xale bu ndaw 20 ans, Jaynaba Touré.
Papa mu ngi tudd xaw ma nan Wakki Wakki, xaw ma nan Touré. Fi mu toll nag, yenn quatre personnes yi, yéen moom xam ngeen seen bopp, seen convocation ñëw na. Yéen quatre personnes yi nga xam ne yéen a ci des, xam ngeen seen bopp à tout moment. Yaay ji woo na ma téléphone, appel baa ngi nii. Déedéet, ana message yi? Xaaral.
Rox, taf naa yóbbu ma grand kii gros plan.
Dama def la gros plan.
Profilu xale bi moo tax.
Xale baa ngi nii, xoola, mu ngi nii. Démb la ma yónnee waat lii, naan ma nii ubbil commentaire yi. Démb, xoola, démb la ma yónnee waat, te njëkk naa ñëw sama inbox saaga ma ndey. Yàgg na, mën na presque fii ay 3 semaines la njëkk a ñëw. Am na ku ma doon joteel fii, am na ku ma nee na moom foofu noonu, nee na moom fa la far, ne ma dinaa nangam tan sa ndey, ma bàyyi ko mu sedd. Démb xale bi ñëwaat na, xoolal, mu ngi nii. Ok, léegi nag man tamit ma daal di koy toog, gisoo, mu ngi nii, tontu yaa ngi nii, xoolal, nee na man, dégg nga. Léegi nag comme tubaarikàlla dañ leen di yabal ngeen di ñëw, man awma ci man benn problème. Man ku taal sa live toog, loo wax baax na, man loolu man lijjantiwuma ko, parce que ce qui devient sur la toile, c'est sur la toile. Waaye sama inbox bii, man mii man maa ko moom. Dangaa am fit. Waxoon naa la ne la sama bakkanu doom laa la waatal, ne woon naa la man duma la bàyyi, ne woon naa la duma la bàyyi, parce que jotew ma. Man ñi ma joteel nañ cottalante, ñooñu nañ saaga, mais ku ma joteelul dara, defuma ak yow dara, nga ñëw ba ci sama inbox bii, man Fall Jëgg bii, man ma dëkk Sénégal, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa. Wala yéen da ngeen a foog ne Sénégal man dañ màgge? Man Pikine laa juddoo, am sama këyitu juddu, am sama passeport sénégalais. Te réew mi léegi yoon rek a fiy dox. Réew mi léegi changé na de, joomaa yee Sonko, Sonko yee joomaay. Te léegi police bi dañoo efficace. Say preuve nii, man depuis ba ma xamee preuve ba tey sonnatuma, saagaatuma kii que ce soit ci preuve rek. Preuve kay moom boo ko yoree, tubaarikàlla gongo. Léegi nag ba ma xamee ne tey nit bu la saagaa nga saaga ko, boo demee doo am dëgg, moo tax tontootuma kenn. Li mu dëkk Pikine looloo tax ma baal ko ko. Mu ngi tudd Jaynaba Touré, Pikine la dëkk. Jaynaba Touré la tudd, Pikine la dëkk. Ba pare yow yaa ngi si TikTok bi, yaa ngi jaay say affaire. Wala yow da nga foogoon boo ma saagawee damay jël say saaga taf ko, may la promotion pour nit ñi dem abonné. Non, non, kenn du wutee promotion noonu, maa fi chéri, kenn du wutee noonu promotion. Yaa ji ndeysaan, boo déggee voix bi da ngay xam ne yaa ji yaa ju baax la am. Yaa ji ne ma da ngay yar, ne ma message moo ko gisee dama choqué wu. Man ku ma ne woon sama doom dina bind lii, man dama tiit. Mu naan ma xaw ma woon ne ku nekk Europe day mën a porter plainte. Ma ne ko ah, kon looloo tax kon nga ñëw saaga ma, kon yow wéroo, kon yow wéroo. Naan ma maa tey Pikine laa dëkk, nëbbatuw ma, nena nii ak nana naa. Ma ne ko waa baax na. Ma foogoon tey jii doo dellu ginnaaw, ma foogoon tey jii doo dellu ginnaaw. Nee nga yow dara safu la, nee nga dara safu la. Léegi nag nii nag laa toogee nag ci réew mi, te yeneen ak yeneen a ngi ñëw. Tontu ma nag kii que ce soit pour taal sama live bi, diw lii ak diw laa, diw diw lii ak laa, nga nekk biir Sénégal di fa yeewoo. Déedéet, laa ilaha illallah. Fii rek laa ko jàpp depuis bañ ma conseillé ba tey, ne ma bul ku la saaga neel pat, bul fayu, ku jël sa photo taf neel pat, bul fayu. Samay preuve rek, dem toog jàpp sama ñaambur toog. Mu ngi may dégg bu baax, yaay mu ngi may dégg ak sama bakkanu doom, fenuma, billaahi wallaahi wal kitaabi.
Rox, am na ko commentaire sànq, mu ne sama mag la.
Ah, sa mag la. Waa kon kay mu ngi noonu. Tey la wuyu ji woon, tey jii, tey man mii man maa ko baal. Su ma ko baalul woon tey dañ koy defeere mu dem normal. Waaye man dama baax, man xol bu rafet laa yor, man du ma tëj nit, tëj nit kaso nekk ci jàmm, jamais de la vie duma ko def. Mais dama ko doon wan rek àdduna.
Dama ko doon wan ne ko gis nga àdduna nii la ak nii ak nii. Man damay liggéey yor sama salaire. Sénégal boo amee sa assurance d'avocat di ko fay chaque fin du mois, sa problème boo am dañ ciy taxaw. Loolu man ci sama problème mu raq bi bi mu paasee ci lañ ma xamal loolu lépp. Ma rig sama avocat bu ne mut, avocat bu mag nag, avocat bu am doole, di ko fay xaalis bu weex tal chaque fin du mois. Lu xew ak lu ñàkk xew dama koy jox virement ne ko maa la fay lii assurance d'avocat. Lu xew ma bind capturé ne ko lii ak lii, mu ne ma ok. Xanaa kay man dugaluma genre plainte yoo nga xam da nga ciy topp, déedéet, avocat direct. Nii laa toogee ci réew mi, sama géem laa nekk. Boo ma bëggul dindil sa abonné nga dem sa yoon. Rox bu la neexul demal sa yoon. Mais ñëw nag ba ci sama biir inbox di ma saaga ay ndey nene nii ak nene naa, nga foog ne kenn mënu laa lijjanti. Des na yeneen carte, des na yeneen carte. Kooku génneeguma ay message am, damay xaar ba ñu woo ko. Buñ ko woowee ba pare dinaa ñëw génneel leen samay preuve, dinaa ñëw génneel leen samay preuve. Parce que man depuis boobu noonu ba tey sama problème mu raq bi ay kilifa yu mag dañ maa teg conseiller ma. Yéen xam ngeen ne depuis sama problème mu raq bi ba tey yu bari duggatuma ci, kaawatuma sax. Dama doon ambiance tout le temps, dama doon ambiance kaf reetaan. Nit ki kay boo ko bëggul da ngay dindi kay sa connexion kay nga dem. Waaye xale bu ndaw tey su ma nekkoon keneen damay indil sa yaay ak sa papa problème, bàyyi la tey ñu defeere la te doo génn fa nga nekk, parce que avocat bu wow kongu laa am. Léegi nag ku ñeme ñëwal, ku ñeme ñëwal, toogaat leen. Barki Seydina Muhammad réew mi dina gën a yëngu. Yéen du ngeen toog rek ngeen seetaan. Dama takku ba mel ni naanaa, parce que mënuma concevoir que ne nga nekk ci réew mi am sa connexion bi moomal ko sa bopp, nga gis ay nit ñoo xamante ne dañuy xaar occasion di ci pëtëxluwaale. Man sénégalais bañu ñu ma de, am nañ ci nag plein droit. Su ma defee loo xamante ne ñu ne ñoom d'accorduñ ci, mais d'accorduñ ci, dama leen koy nangul de. Loolu noonu amul benn problème. Waaye nag ñi ciy pëtëxluwaale di ci ñëwaale seen rancune, man nag am na ci patriote yoo xam ne bett nañ ma, parce que damaa xam ne patriote yi ni ma mel ci Ousmane Sonko, guerre bu ngeen am jënd naa ko, di leen défendre partout. Sonko fuñ ko saagaa duma xam sax li xew, damay ñëw rek daal di ciy dugg. Yéen foogoon naa ni fuñ may saagaa wala fuñ may waxee lu ñaaw, ah kon nee naa dafa am ay vrai patriote, am ñoo xam ne kon nekkuñu kon ñoom ay patriote. Parce que man defe naa ni xuuge xuuge mboqam nit ki kay bu ngeen bokkee kay li ngeen xamante ne yéen yéen a ko bëgg. Ah man dama jaxasoo, ah man dama waaru, ah kon de am na kon nag ay faux patriote. Ah man de waaru na. Nii daal laa toogee ci réew mi. Ma di la wax nag Dieynaba Touré, tey am nga leçon de vie. Tey sa yaajee wala nga daje woon ak ku soxor wala ku iñaan, tey camp pénal ngay fanaan yi. Ma di la wax nag ne la baal naa la ci xol bu si dugg, parce que man xol bu rafet laa yor. Su ma la tëjee fee amaloo ma benn rendement, su ma la dencee kaso amaloo ma benn rendement. Samay commentaire nag maa ngi ñëw ubbi ko normal. Est-ce que le volume est très bon? Maa ngi ñëw ubbi samay commentaire ba mu neex. Ku ñime yor sa data bu rëy, ñëwal ci sama commentaire nga fekk ma, na nga fexe rek ba bu moom vrai profil. Faux compte nag sama yoon nekku ci, wala nga amoo profil amoo dara, lijjantiwuma loolu. Nga nekk góor yor say xuur ëmb ko nii mu xuuxaante xomaat, maa ngi leen di xaar nii normal. Man ku ne xam na ne gàcce gi sëlëm ñay sanguma. Man ku ma affronté dama lay affronté normal. Man ragal nekkul ci man. Man fi ma maanaam ni ma taxawee nii noonu laa taxawee. Li ngeen bëgg ci man du ngeen ko mës a am. Ñëw c'est-à-dire que baal leen ma, déedéet, ci li ma nekk laa nekk. Léegi nag ñi ciy pëtëxluwaale ñooñu seen een lañu am. Ñooñu maak ñoom ñoo am problème bu yàgg, ñuy xaar occasion yi pour mën a ñëwaale. Comprendre nga, ñu di ci profité waale noonu. Man faalewuma leen sax. Live yaa ngi tàkk, sama compte ngi nii dara nekku ci.
Maa ngi live te lépp lu ma bëgg a waxaat ci réew mi dama koy wax ba mu neex. Ku ma ko nangul, ok, ku ma ko nangulul tamit, it's ok, parce que ku nekk yow yaa moom sa bopp, ku nekk li lay jariñ yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Lan moo tax ragal? Lan moo tax nit di ragal? Ma di leen wax ne leen wut leen seen avocat bu dëgër, même bu ngeen koy fay weer 500 000. Waxuma nag avocat de bal yi, avocat bu baax, même bu dee 500 000 sax da ngeen koy sacrifier di ko fay chaque fin du mois. Bu ko defee seeni plainte day gaaw, seeni mbir day gaaw, convocation yi day gaaw. Kaa bi laa ñëwoon doon leen ko may. Waa kay, di leen wax rek nag ne leen gis naa ni ngeen may soutenir. Man ci réew mi laa bokk, man kenn mënumaa génne TikTok bi. Nee naa leen TikTok bi man maay sonn rek génn dem, mais pour xoqatal ni pour man ma tëj sama compte génn daw TikTok bi, jamais de la vie. Du ma mës a génn. Man lay neex ma tëj sama compte TikTok dem. Ay acharnement du tax ma tëj sama compte, ay acharnement du tax ma bañ a ay rok su toogal defal benn stand by bu la. Lan moo tax may def stand by? Sama live bi heure bu ma liggéeyee wàcc taal ko, dëkk ci réew mi, defuma fi dara, takkuma soble, takkuma nokkos, takkuma rien du tout. Juddoo Pikine, yaroo fa, màggee fa, sëy fa ma war a sëyee, yor sama doom yi ñu nekk ay doomu yoonu Yàlla, tëddalantew ma, tàppalantew ma, kenn ëmbalu ma fa ma dëkk. Pikine nga ma juddoo, yaroo fa, góor mësta ubbi sama ñaari tànk yi xool li ma woddoo. Nekk Allemagne gi tubaarikàlla, yor sama ñaari doom yi di xëy di liggéey, nekk ci sama bopp, tàppalantew ma ci benn hôtel, kenn newul àtte leen ko fee. Man dañ maa gën. Ah, dëkk ci réew mi, am sama connexion bi, di taal sama live, di wax li ma saf. Ñu naan ay rox su demal ak naan kan moo may xoqatal lan 60 000 cas yi bërki démb. Yéen da ngeen a comprendre de. Même xew mi tamit lu mu neex neex neex, xew mi lu mu rambaajee rambaaje, 60 000 cas yi da ciy joué. Man gis naa ay live yoo xamante ne instant bi ay live kat lañ comme man de. Instant bi dañoo kontaan, mais dañuy def comme semblant que ne nii, parce que buñ sañoon tey règlement de compte bu am, ñoom ñoo koy lijjanti ci seen compte. Te man Yàlla dafa def ne man soxlaw ma ay vues, man ay vues soxlaw ma ko. Man fii coupé naa fi live ci 20 000 personnes, man coupé naa fi sama live ci 30 000 personnes, man coupé naa fi sama live ci 10 000 personnes. Man bu ma taalee live, même bu 1 million personnes taxawoon, bu lukkaa tourné ne ma mama ich habe Hunger, fay naa sama live. Kon xam ngeen ne man waruma man ay vues. Bërki dem boo njaay 29 000 laa coupé sama live keroog, 59 000 ma ne karaj sama live daal di koy coupé. Kan mooy am 60 000 cas fii nii di live di ko coupé ci noonu? Kon war ngeen a xam ne man waruma ay vues, waruma ay abonné. Te maa ngi gis ñu naan dem leen ngeen désabonné. Waa léegi man bu ngeen désabonné, man lan la may wàññi? TikTok bi man dafa fay man sama kër. Man TikTok man fayul man sama kër de. Waa léegi yow yaa ngi ñëw abonné ci koo xam ne moom delloowu la, yëgut ni sax ne yow abonné nga ci yow. Kooku est-ce que boo dindee sa abonné dina ko yëg? Man booy ñëw di abonné, am na ci ñoo xam ne man yëguma ni sax abonné nañ ci man. Kon ki yëgut na yow abonné nga, kooku boo dindee sa abonné, est-ce que laa wax dina ko yëg? Ah, wax dëgg Yàlla yonent bi, abonné yi nag fayul facture de, fayul kër, fayul facture, fayul école xale. Loolu moom dama bëgg ngeen xam ko pour mu leer. Man ku désabonné ku toog laa yemale. Maa ngi nii 8000 cas di toog di waxtaan, kaawu ma defuma dara. Kon xam ngeen c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Li nekk ci man Yàllaa ko def ci man. Sama étoile kenn mënu koo nëbb. TikTok bii dama fiy toog ba mu neex. Il faut ngeen nangul des fois li allemand naan manon. Da ngeen di nekk ngeen démocratique, ku nekk ngeen nangul ko xalaatam, ku nekk ngeen nangul ko xalaatam. Caga Dubaay bee di leen wax naan leen dem leen ngeen désabonné ak yooyu, njëriñ bi ma leen amal amalu leen ko. Ki toog noonu tey nee na moom moo leen di yónni def leen, man njëriñ bi ma leen amal moom amalu leen ko. Parce que man au moins même su ma leen joxul dara dara dara, am naa samay conseil yu pertinent yoo xamante ne dama leen koy jox.
Dinaa fi toog ba mu yàgg, problème am fi, ñun ñëpp ñu toog daal di koy décanter. Man sama ñëw ci réseaux sociaux yi, ñëw ma fi pour noonu rek, dama fee ñëw pour leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Man nit ku baax laa, man kenn mënu maa bonal, man kenn gënuma xol, xol bu rafet kenn gënuma ko fii nii ci TikTok bi. Maa gën a rafet xol ci lu Yàlla bind, maa gën a mën a sonn ci problème mu jàmbur. Lu ma dal rek sama xolo mu ko yóbbee, parce que dama am yërmande. Munuma gis nit ku sonn, munuma gis nit ku jaaxle. Mais man TikTok mënumaa changer, nit ñi mënuñu maa changer. Léegi nag dama dégg ñu naan benn natt Linguère Saliou xaw ma dama teggi 40 millions xaw ma, loolu c'est pas vrai. Waaw, man damaa xamante ne yéen kooku noonu ki leen koy digal dofu Dubaay bi nga xam ne heure bu yeewoo saaga Sonko di koo xam ne amul vie. Léegi dama déggaat beneen problème, ñu naan ay nattu 40 millions, ay nattu kii. Ma di leen wax ne leen dalal leen seen xel. Man duma dugg lu ma munut, duma leb, duma ñaan, soxlaw ma dërëmu kenn. Ku ma may nag ma jël. Mais ay 40 millions 5, loolu c'est pas vrai. Yoruma xaalisu kenn. Linguère Saliou mu ngi may dégg bu baax a baax a baax a baax. Su ma ko yoreelee xaalis na génn def vidéo ne Rox yoreel na ma. Musuma bokk natt 40 millions ba ma juddoo ba tey. Man Fall laa sant, man gor laa, natt Fanta Mbuub laa bokk. Te natt bi incha Allah janvier lay jeex. Te laaj leen Fanta Mbuub ndax man mës naa toog tëbal natt wala ma naan làkki daadaa. Natt bi le 28 la, le 24 laay natt. Natt Fanta Mbuub bi ma bokk, maa ngi natt presque 1200 euros chaque fin du mois. Eh, balaa weer bee dee sama natt day ñëw, parce que dama koo mën. Man duma def lu ma mënul, soxlaw ma yëfu jàmbur, duma jël yëfu jàmbur. Lekk 40 millions ba pare tëdd, ba pare toog nii tubaari kàll ci TikTok bi nii di wax. Man dinaa yore nit di taal sama live 24 heures sur 24. Bu leen ma mentionné ci yooyu, na njëkk tey na mujj tey. Rox kay waxal ne day saaga, Rox kay waxal ne da waaye dafa jël yëfu jàmbur wala mu jël lu mu moomul. Man fan laay dugal 40 millions? Natt 40 millions man dama koo mën. Xanaa su ma bokkee natt 40 millions man duma lekk duma naan, sama doom yi kon duñ lekk. Xanaa kon damay ñëw rek takk sama kii